Mu des tawxiidu taaruf. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid ma wax ni dañ koy dund, yëg ko, te bu ci na sax ci Alquran, ndax maa lakum min ilaahin xayruhu ay wax la ñu war koo dégg, fas ko, wax ko ci aw làmmiñ, foofu la yem. Tawxiidu taaruf muy ubudullaha wala tusriku bihi shay'an jooju Alquran di faral di wax. Léegi boobu mooy tawxiid bi nga xam ne dañ koy dund, yëg ko. Te ne boobu di Masaalikul Jinaan, tawxiid boobu la ci jàngale, tuddee ko tawxiidul xawaas, xusuus. Bële mu tuddee ko tawxiidul aam, aamatu naas. Wax na ni bee moom ñëpp mën nañ ko, ndax wax ko ci saw làmmiñ ba ci mën ko fas ci sa xol sax. Waaye nag li jafe mooy jëf tawxiid. Wax tawxiid ak fas ko moo gën a yomb jëf ko. Moo tax mu tuddee bii xaas, bële mu tuddee ko am. Te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu, tàmbulee ko ca ba ngay sàkku xam-xam, nga wéetal ca Yàlla, Yàlla képp tax nga di ko sàkku. Téere bi sëriñ bi taalif ko ci benn muqaddima ak ñetti bunt. Masaalikul Jinaan ab muqaddima la ko sëriñ bi defal ak ñetti bunt, waaye muqaddima bi rek andi na ci lu mat juróom-ñeenti faslu, dolli ci benn bunt boo xam ne tanbihaat wa tatimmaat la ko tudde, ak xikma bu mu jëlee ci bu mu iqtibaas ci zahab. Faslu bu njëkk bi sëriñ bi def cee soññee jëkkante ak waxtu, jëkkante ak waxtu bala moo laa raw. Ci la waxee ni: wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Bu njëkk bi kon sëriñ bi liñ ci soññee mooy jëkkante ak waxtu. Faslu ñaareel bi sëriñ bi jàngale ci ni ñuy dundale waxtu yi ginnaaw boo defee farata yi ba noppi, nawaafil ya nga ci war a dolli ak zikar yaa nga ci war a dolli ngir dundale ko waxtu wi. Buntu faslu ñaareel bi ci masal ci biir muqaddima Masaalikul Jinaan loolu ci jàngale. Faslu ñetteel bi mu jàngale ci koor ak i ngëneelam ak ya ca aju ak lañ ca soxla. Faslu ñeenteel bi mu jàngale ci wérd ak la mu am ci njariñ. Bu juróomeel bi zikar ak i njariñam. Bu juróom-benneel bi xalaat, fikra ak jeexit ji muy defal nit. Bu juróom-ñaareel bi mu jàngale ci sarxe ak la ca nekk ci ay yiw. Bu juróom-ñetteel bi jàng alxuraan ak la mu làmboo. Noonu la tërale muxaddima bi. Juróom-ñeenteel bi mu wax ci tasawuf ak wuute ca am ak ngëneel yam am ak nit ñi ni ñu ko umpalee ak ni ñu ko réere. Waaye ginnaaw bi mu defee muxaddima bi la def al baabul awwal. Baabul awwal bi da nga dem ba téere bi xaw a xaaj nga caa àgg, ndax muxaddima bi li mu ci jàngale daanaka bu ci yemoon sax mu doy. Mu def al baabul awwal, def ci ñetti faslu yoo xam ne li yàq tawxiid te di jóge ci ñeenti noon yi ahlu tasawuf faral tudd, muy seytaane, bànneex ak bakkan ak adduna. Bu ci ne mu defal ko faslu boppam. Ak it li ma waxoon ci muxaddima bi, muy sukkandiku ci jëf ci ab xiram la bu ñuy jaamu, sukkandiku ci jëf mbaa sabab nga moytu ko, mu moytandiku loo ko. Buntum ñaareel bi mu tudd ci yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la Alquran di tuddee zahirul ismi, zaru zahiral ismi wa batinahu, bàkkaar yi nëbbu ak yi feeñ la ko Alquran di tudde. Sëriñ bi fii moom la fi tudde ar-radail al-zahira wal batina. Ar-radail la ko tudde, al-zahira wal batina. Rasail yi ci feeñ mooy jikko yu bon yi dina defarantel, muy diggante jëw ak rambaaj ak fen ak lekk alali jàmbur ci lu dul teyu bakkanam ak yu ne dem. Baatinul ismi te sëriñ bi tuddee ko ar radail al baatina, wax ni sax moo gën a dansé, muy diggante al kibru, muy rëy, ak al xasab ak ar riya, ay njëstal. Yooyu yépp nii ay bàkkaar la yoo xam ni na lee toll toll na ni te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Nit mën naa toog Gis naankatu sàngara muy dal ci kawam, lu ne mu wax ko, mbaa muy wax njaalookat lu ne, te fekk ne moom mi ngeeg bàkkaar bu gën a rëy boobu ni gum ak moom, te nit ñi duñ ko xam, muy rëy ak iñaan ak njistal ak yu ni dem. Sëriñ bi nag yooyu yëpp nag daf koy leeral ngir nit ki mën a wéetal Yàlla ci ak jàmm. Tawxiid la boo xam ne dañ koy dund, muy Masaalikul Jinaan. Faslu ñetteel bi ci buntu boobu yi, mu teqantal ci lenn ci bakkaar yooyu, rasaa'il yooyu, ak lenn ci ni ñu koy saafara. Loolu mooy ñetti faslu yim def ci buntu ñaareel bi ci Masaalikul Jinaan. Buntu ñetteel bi mu jàngale ci ay teggin ak i ngëneel. Teggin mu xaaj ko ñaari xaaj: teggin yi dox sa digganteeg Yàlla ak yiy dox sa digganteeg jaam Yàlla. Bii mu tudde ko teggin yuy feeñ, mooy yi dox sa digganteeg nit ñi, al adabu zahir la ko tudde. Bi nga xam ne mooy dox sa digganteeg Yàlla, mu tudde ko al adab al baatin. Waaye tudd na ci juróom-ñetti faslu. Faslu bu njëkk bi di cee soññee sàmmoonte ak waxtu. Bu ñaareel bi mu jàngale ci muñ. Bu ñetteel bi ci la jàngale ñaan. Faslu bu ñeenteel bi teggiini ñaan. Juróomeel bi waxtu yi ñuy wuyu ñaan. Juróom benneel bi mooy béréb yi ñuy wuyoo ak ñaan. Bi ci des mooy ña ñuy wuyu seenu ñaan. Daaneele ko sant. Yooyu yépp kon ngir nit ki mën a am tawxiid boo xam daf koy yëg, daf koy yëg, daf koy dund, yëg ko, nga xam dootu doon wax kese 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 kese. Na jël Masaalikul Jinaan, tàmbalee ko ci bopp ba, di ko bàyyee xel benn par benn, benn par benn. Loolu moo leen may tawxiid boo xam ni da nga weesu ay wax, waaye yëg-yëg lay doon ci yow. Bu ko defee nag, xam googu yi ak suubu googu yi nag, lan lay def ci nit ki? Day tax nit ki am dëgg dëgg tawxiid bi tax ñuy wax tawxiid. Tawxiid boobu nag moom la sëriñ bi tudde tawxiidul aarifiina billaahi, maanaam mooy xam Yàlla, nga xam dañoo dund li ñuy wax, dañoo dund Yàlla, yëg ko. Tawxiid bi ngay jëlee ci dund Masaalikul Jinaan, tawxiid boobu la lay may. Moo tax mu ni ba muy wax meññetum laa ilaha illa Allah, dafa wax ne: fa samaru tahlili tawxiidun sama lil aarifina qaalahu man fahima man alima, li anna tawxiida dawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslimi. Mooy tawxiid bee nga xam dañ koy wax ci lan, xam ko sax ci am xel, ba ci sax fas ko ci ab xol, julli bu ne nee yam. Waaye nag nga jëf tawxiid ba yëg ko nag, loolu dafa am ñu ko Yàlla jagleel, waaye jagleelu ko ñépp. Kon solo si tawxiid am ci biir njàngaleem sëñ bi, loolu damay wax ne képp ku yër, ku ne surtout mbindam rek, loo jëkk a jot ci ay mbindam rek ba jàng ko rek, doonte benn seconde nga ko xool sax, danga ci gise itteel bi ko tawxiid itteel moom sëriñ bi, itte jëm jox tawxiid danga ko gis. Te loolu rek mën a nekk, ndax moom moo tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi, te tawxiid di li tax suñu Borom bind nit ak jinne, tawxiid boobu la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'budun. Mu dugg ci biir tawxiid bi ñu doon jàngale léegi, mooy tawxiid bi ñuy jëf yëg ko. Tawxiid boobu moo tax suñu Borom bind mbindeef yi, moo tax mu yónni yonente yi, moo tax mu wàccee téere. Tawxiid ci la texeeg nit ki aju, ci la ak texee dem aju. Nit ki lu mu mën a def ci ay njaaxum, bu àndee ak tawxiid, suñu Borom mën na ko jégal. Waaye nit ki boo xasee ñàkk tawxiid, bokkatul, dañ ko dul limaale. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe ci biir ay mbindam. Sëriñ bi bi muy wax maraati bi xam-xam yi, tawxiid la def ca bopp ba: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mutlaqan rek mooy wéetal Yàlla, te loolu ñëpp dëppoo nañu ci. Sëriñ bi ci biir mbindam, tawxiid bi muy jox suñu Borom ci ni lu ko neex rek kay am, lu ko neex du am. Wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana Wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahra yan'adim. Yàlla mooy ki xereñ, ki nga xam ne lu ko neex day am, waaye lu ko soobut day ñàkk faaw. Wéetug Yàlla ci biir mbindi Sëriñ Tuuba, muy wax ni: faman lahu jalla yanmi sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu lxadam. Yàlla képp ku ko def ñett mbaa nga askanale ko doom, na nga xam ni tarxiis nga. Sëriñ Tuuba wuute bi Yàlla wuute ak mbindeef yi ak ni mu ko saxale ci biir mbindam: Allahu baaqin qadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxtur. Mooy lépp lu toq ci xel rek su borom nuru ko. Wa huwa al mufradul alam. Sëriñ bi di dund na yonent Yàlla Ibrahima dunde woon, mooy wax ñi wedd Yàlla ni leen: inna buraau minkum wa mimma taabuduuna min dunillah. Sëriñ bi ni: lahu tadarratu fiikum mubgidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Mooy ku leen bañ laa di fekk ngeen di tuub dellu ci Yàlla, mu di ko wax nasaraan. Sëriñ bi ba ci géejug Maayomba, nga xam ni nit ñi ñoom dañuy jàpp ni jamaat la, booy wax ak moom du ko dégg. Sëriñ bi waxee ak moom ci tawhiid, ni ko: ayaa baxru waxit, yow géej gi day, yow bul bokk ci ñi boole Yàlla ak dara, nanga ko wéetal. Laa tusallis fa rabbuna taala ani tasliisi, ndax suñu borom ëppante naag ñi di ko def ñetti matière yoo xam ne dañ naan bii ak bii ak bii, ñetti aji sax. Naka noonu li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi muy sàkku njariñ ak moytu lor. Sëriñ bi njariñ ak lor mu tënk ko ci Yàlla, ni bu fekkee da ngay daw lor, na nga wéeru ci Yàlla, booy sàkku njariñ dawal nga sàkkoo ji ko ca Yàlla. Wax ni: man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wadur. Ku jàpp ne ku dul Yàlla dana jariñe baa muy lore day, kooku nar naa sonn, nar naa loru ci àddina ak alaxira. An nafu wa durr min arrahman laysa min al bidaani wa sudaani. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul Afrique gi, jógewul it Europe, bàyyi kowul Europe, bàyyi kowul Afrique. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Daan ne an nafu wa durru min al jabbaari min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jullit yépp buñ takk woon bëgg la ko may du sotti, yéefar yépp buñ takk woon bëgg la ko xañ du sotti, bëgg laa may njariñ mbaa ñu bëgg laa lor it du sotti. Kon Yàlla rek day bañ nit ki di wéeru ci ay soppe mbaa muy wéeru ci ay, mbaa muy ragal ay noon, ndax njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul ci ab noon, jógewul ci ab soppe. Ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al abraari wal fujaari. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko wuñ ci nit ñu baax ñi, bàyyi ko wuñ ci ay bandi. Lor du bàyyi ko ci bandi, njariñ bàyyi ko wuñ ci nit ku baax, waaye lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Naka noonu sëñ bi di dund nangu dogalub Yàlla, nga xam ni nu Yàlla dogale. Dégg naa mag ñi dañ daan wax, sëriñ bi daan wax bu leen jàpp mukk ne damay def lu ma bëgg sama borom defal ma ko, dadi lu mu dogal rek neex na ma, dadi lu mu dogal rek neex na ma. Te loolu moom la wax, moom la firndeel ci bayitam yi: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Ba ma joxee ma sant la, waaye boo gàntalee it ma nangu dogal boobu te muñ ko. Fal manahu wala xataau xataan minka, dellu ne léegi jox ak ngant lépp ci yow lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko feneen fëlu ci yow. Dellu sax ni ko ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal gu bàyyi ko ci nit, mbaa mu bàyyi ko ci jinne, mbaa mu bàyyi ko ci malaayka. Manhuka afdalu min al ihsaani min malakin Aw jinnin aw insaan li kaw ni man ayka huwal xataaya, ngir su ma la ñaan nga gàntu, gàntu googu ak may lay teg, ngir yëg gi nga ma yëg ba di ma gàntu kat ak may la. Waaye nag wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, rafetalu mbindeef dafay indi kiiraay diggante ki lay may ak ki ñuy may, day dox si diggante Yàlla. Ndax nit ki bu la defalee lu baax, defalaat ko, defalaat la ko, mën naa am bu ëllëgee boo soxlaa sa xel daj ko, te loolu la sëriñ bi bañ. Moo tax mu ne ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu ma nit defal, mbaa malaayika defal ma ko, mbaa jinne defal ma ko. Bu ñu koy tënk, dañuy wax ni bépp xasida ci xasida sëñ bi, boo seetloo benn mu amee maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, wala mu def xasida gépp mu amee maanaam laa ilaha illallah, mu wutal ko mbokk mu ko bokkaleel, def ko mu amee maanaam muhammadun rasulullah, comme ni mu nekk ci xasida gi ma doon tudd léegi, gi mu tënkee min lawhil mahfuz. Boo ko xoolee ba mu jeex, maanaam laa ilaha illallahu lay amee, waaye mu am geneen xasida gum ko seexaleel, tuddee ko, tënkee ko minallahi bi iznihi lii. Xasida googu maanaam muhammadun rasulullahi la amee, mi ngi tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu musalliman lana badat ulaahu. Kon bu fekkee ne dañuy gàttal ci noonu, dañuy wax ni loolu mooy li tënk tawxiid bi nu sëriñ bi jàngal, muy tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum, ma wax ni mi ngi ko sukkandikoo ci baabul imaan bi yonent sa waxoon bi mu koy tafsir, la indi 20 melo yoo xam ne ñooy ndey mbooleem melo yi nga xamante ni suñu borom tuddaat na ko ci alxuraan. Loolu kon mooy tawxiid bi mu jàngal ci tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf mooy masaalikul jinaan, te mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy dund ba yëg tawxiid. Loolu yi mooy njàngaleem sëriñ bi. Lu nit gën a xóot ci ay mbindam, gën a xóot ci gëstu xasida yi nag, loolu yi di gën di yokk, di gën a leer ci moom. Nuy ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq, nangul nu suñuy jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.